Pape, bu ma la tegalee fii audio, ah, eggalil.
Man te maa ubbi sama caméra wan la ordonnance yi kanamu mairie. Te maa ubbi ordonnance rek wan la kanamu mairie ak ki nooy def. Kali man daal dama jaaxle daal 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 daal. Sàll ngaari lam tooro de buru gi de, waaye baax na, yàlla na Yàlla def Yàlla. Ay man saa guddi birëb jigéen luy fuñ koy waxee. Léegi nag, comme man dama nekk ci ménage tey, grand ménage, di defar kër gi, macha Allah. Léegi déglu naa sa kaa bi. Xale bu jigéen bi moo nekk ci dëgg. Waaw, waa ji ku ko dégg muy wax ak baatam bu diis boobu ñëw naan salaamaaleykum Kaliphone Sall. Waaw, non, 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 non. Dama ne yaa ngi may déglu. Yow, fu ñu daje ci biir Sénégal, danqal kurpeñ ma danq kurpeñ ñu xeex. Lenn rek moo ma ci metti: vétérinaire nga xaw ma, vétérinaire berger xaw ma, mooy ñooñu di rendi seeraas, te man damay ragal nga rendi ma. Waaye yow, ku la xool xam nga ni yow naka ngay yow kay am nga droit taxaw ne Kaliphone na xale bu jigéen bi dem ci yoon, parce que xam nga ne xale bu jigéen bi bu demee ci yoon day perte, parce que ñun ñëpp dofuñu. Wax bu def wax bu feebaree nopp ya koy déglu day wér. Xale bu jigéen bi li mu wax mooy dafa feebar, dem hôpital la daan teg, ñu téye fa carte d'identité am, fekk yoroon na moto boo xam ne yaa ko ko jëndaloo woon ca ba nga yorogulee dara. Maa la déglu nag, maa déglu kaa bi, maa déglu kaa bi ba dégluwaale ko. Tange Tandian, yaa ngi may tooñ. Tange Tandian, yaa ngi may serse. Tange Tandian, yaa ngi may tooñ. Gis naa la nga def vidéo, teg samay audio. Yow Tange Tandian, naan Pambaay nee na Ndiaga Seck góor jigéen la. Yaa ngi may tooñ, Tange. Tange, nit du tooñ naw leem. Tange Tandian, yaa ngi may tooñ, yaa ngi may dugal. Bul ma yónnee lu mandat d'arrêt international. Waxuma ni Ndiaga góor jigéen la, yaa ngi may tooñ. E da ngeen ma mës a dégg ma tudd turu Ndiaga Seck? Da ngeen mës a dégg fu ma tuddee turu Ndiaga Seck yéen ci réew mii, yéen laay fu Kaliphone? Man ma ne borom bakken bi, ñaata nit ñoo fi am bakken? Bakkenu Kaliphone baa ngi fi, bakkenu MDK baa ngi fi, keneen ak keneen. Tange Tandian, nga toog ci live YouTube, ñu yónnee ma ko, nga ne Pambaay nee na Ndiaga Seck góor jigéen la, confirmé na góor jigéenu Ndiaga Seck, ndax wax nañ ko ko ca Gàmbi. Tange, yaa ngi may tooñ, yaa ngi may serse. Bi Ouzin Keita taxawee tuumaal la fii, dama fi maandu. Tange Tandian, maandul samay mbir, yaa ngi may tooñ. Te man bambara duma tooñ. Tange, yaa ngi may tooñ, yaa ngi may tooñ de. May ma ma ñëwaat ci kaa bi, dinaa ñëwaat ci
Baal ma, baal ma, balaa ngay dem si cas bi, parce que dafa am ku ma doon woo affaire leen fii. Nga ne Tange Tandian lu mu la wax?
Nee na maa toog ci live fu Kaliphone, mi ngi nii.
Waaw. Mu tudd
Tange Tandian vidéo la def, nee na Kaliphone Sall ak Pambaay ñoo toog, ñu ne Pambaay nee na Ndiaga Seck góor jigéen la. Mi ngi nii, maa léegi lañ ma ko yónnee, déglu.
Mu ngi lay duulal.
Mi ngi may tooñ.
Mu ngi lay duulal.
Mi ngi may tooñ, mandat d'arrêt la ma yéene.
Mu ngi lay duulal.
Tange.
Non, da nga ne woon ba nga nekkee Gambie.
Déglul, déglul, déglul. Waa, déglul, soo déglul doo xam, déglul.
Toujours dans votre actu du jour, ba tey dañuy des ci kaw ki nga xamante ni mooy Ndiaga Seck. Nee naa leen mooy actualité phare boo xamante ni tey jii moo dominé lii di suñu actu du jour. Arrestation am nag, ñu bëre ñoo ko yàkkamti woon, parce que ñi ngi ko doon xaar, ñi ngi ko doon lam-lame 2022 ba tey jii ñi ngi koy wax, ñoom ñu koy weddi. Tey nag Yàlla bi dara teewul daal di koy leeral ci biir loolu nag, ki nga xamante ni mooy Pape Mbaye nekk diwaanu États-Unis, ginnaaw nag bu mu seqee benn live ak ki nga xamante ni mooy Kaliphone Sall, indi na ci yeneen révélation.
Dégg nga. Yow boo ne woon Pambaay sax yam ci, ñaata Pambaay am ci dëkk bi?
Eggalil.
Nga ni Pambaay diwaanu
Eggalil. Eggalil lu mu wax ni, tegal audio bi rek.
La ilaha illallah, kii de yàq na ma. Man damay ragal léegi président Jomaay bind mandat d'arrêt bi. Wuyul.
Xamante ni mooy Pape Mbaye nekk fële ca diwaan.
Dégg nga.
Actu du jour, ba tey dañuy des ci kaw ki nga xamante ni mooy Ndiaga Seck. Nee naa leen mooy actualité phare boo xamante ni tey jii moo dominé lii di suñu actu du jour. Arrestation am nag, ñu bëre ñoo ko yàkkamti woon, parce que ñi ngi ko doon xaar, ñi ngi ko doon lam-lame 2022 ba tey jii ñi ngi koy wax, ñoom ñu koy weddi. Tey nag Yàlla bi dara teewul daal di koy leeral.
Ci biir loolu nag, ki nga xamante ni mooy Pape Mbaye nekk fële ca diwaanu États-Unis, ginnaaw nag bu mu seqee benn live ak ki nga xamante ni mooy Kaliphone Sall, indi na ci yeneen révélation, daal di dëggal daal borom ñaari tur yi nga xamante ni moom la Ndiaga Seck doon, te bu mu ko déggee woon fële ca Gambie, te bu mu ko déggee ak leneen kuñ ci teg, kooku mooy kan? Borom bakkan bi mooy kan? Nañu déglu ci les révélations de Pape Mbaye dellu si waat.
Mu tudd turu kii, ma ne ko ah. Mu wax wax boo xam ne ma ne ko nga ni, mu ne ma waaw waaw, ma ne ko mu ne ma borom bakken bi, ma ne ko borom bakken bi, mu ne ma waaw waaw, mu ne ma dinañ ci la bokk, ma ne ko day bu ko tëf. Mu jékki-jékki am leneen lu ma wax, ma ne ko maa ngi jóg dem. Calaa ne maa ngi génn Gàmbi ñibbi ndax lii duma fekk. Mu wax na ma ba wax ma ne ma borom bakken bi dafa mën a létt. Mu ne borom bakken bi kii, mu ne létt rek la mën. Mu ne boo tegee bopp nii da lay létt létt yu gaaw yu saf saaf. Ma ne ko man mii sax mën naa létt, waaye dégg naa dafa mën a létt. Waaye lam ma tegal ci histoire, xam nga tamit liñ naan xuugee xuugee mbokkam te ku nekk kay xam. Moo tax ba ñu jàppee kii tey, sama xel dafa dem ci kële, parce que daf ma waxoon, mu ne ma mbaaye, ma ne ko ah, mu ne ma suñ ko jàpp lu xaw ma nangam raxasoo ma naan ko. Mu ne ma xanaa kay ñu protéger ko, waaye buñ ko jàppul ci coow ma ne ko jàpp. Man dama déggoon ñu koy tuumaal rek nangam ak nangam. Mu ne ma borom bakken bi jaar ci tur bi am lu ma wax, ma ne ko waaw. Ah, ma ne ko loolu moom gëw ma ne dina am biir Sénégal. Ma ne ma ah, xanaa kon ñu def kumba am ndey kumba amul ndey. Waaye dama ne lii suñ ko tegee ci yoon rek, ne ma nangam nangam diw diw diw, ma ne ko nga ne.
Kon yaakaar naa ni ñoo ko déggandoo, muy kàddu yi nga xamante ni moom Pape Mbaye.
Waaw, léegi sëñ bi tegal ko sa baaraam.
Waa déglul. Déglul, déglul fii, déglul fii la.
Ma ne ko nga ne.
Kon yaakaar naa ni ñoo ko déggandoo, muy kàddu yi nga xamante ni moom Pape Mbaye yëkkati na ko jëmale ko nag ci Ndiaga Seck. Nee na bu muy dégg affaire góor jigéenam yàgg na, jàpp ki nga xamante ni mooy Ndiaga Seck bettu ko, xamoon na tôt tard danañ ko jàpp, ndaxte la ñuy wax ci moom, moom tey jii xamoon na ko te mi ngi ko déggee woon fële ca diwaanu Gambie. Waaye li ko ci choqué woon mooy keneen ki nga xamante ni boole nañ ko ci, muy kan? Muy borom bakkan bi. Kan mooy borom bakkan bi nag? En tout cas foofu la ñuy samp point d'interrogation. En tout cas Ndiaga Seck kenn rek la fiy réclamer.
Xam nga moom mi ngi wax te comprendre sax li ma wax, ndax nee na man maa ne Ndiaga Seck xaritam borom bakken bi. Xam nga kii daf may dugal. Déggoo fii, fii laa waxe man, déglul.
Fële ca diwaanu Gambie. Waaye li ko ci choqué woon mooy keneen ki nga xamante ni boole nañ ko ci, muy kan? Muy borom bakkan bi. Kan mooy borom bakkan bi nag? En tout cas foofu la ñuy samp point d'interrogation. En tout cas Ndiaga Seck kenn rek la fiy réclamer, xaritam benn bakkan, doomu ndeyam kenn lañ koy tuddal, muy Mbay rapport, Mbay det caché. Néew ma nag borom bakkan bi Mbay rapport la wala du Mbay det caché, mais junj doy na borom xel.
Léegi lii fii maa koy jugé. Tëjal micro bi ma jugé fii.
Acca.
Merci. Tange li mu wax yëpp mooy li ñu waxtaane fi barki démb. Fenn la juumee, mooy li mu ne borom bakkan bi dinañ ko jàpp. Yow bi ngay wax borom bakkan bi boobu, yow waa ji Seck mi ñu jàpp kooku nga doon wax. Yow waxoo ne waa ji Seck buñ ko jàppee dina andi beneen borom bakkan, déedéet. Yow da nga ne waa ji nekk Gàmbi daf la ne borom bakkan bi dinañ ko jàpp. Borom bakkan bi nag mooy kan? Mooy Ndiaga Seck si boppam, mooy borom bakkan bi. Tange n'a pas compris. Tange encore, Pape ba muy wax dafa ni benn waayam la toogal Gàmbi, kooku ne gis nga mbirum góor jigéen yi bu ñuy jàpp borom bakkan bu rëy bii dinañ ko jàpp. Boobu nag bëggul tudd tur, mais boobu il parlait de Ndiaga Seck. Newul Ndiaga Seck nee na dinañu jàpp borom bakkan wala ku ànd ak Ndiaga Seck, déedéet. Il parlait bien que Ndiaga Seck en personne dina daan. Kon nag bu ngeen amee problème ak Mbay Prodac ak Mbay rapport, loolu bu ngeen di wax génnee leen ñu si ñun. Ñun xam nga ñun ragaluñu Mbay Prodac, ragaluñu Mbay rapport. Bu defee lu defut, luñ ko bëgg wax dañ ko koy wax fii. Yàlla yàlla, loolu moom ñëpp xam nañ ko ci Kaliphone. Bu Ousmane Sonko defee naka sudul noonu, damay toog fii ne Ousmane Sonko. Man mbindeef ci kaw suuf munuma ne bu Ousmane Sonko bu defee du ma wax. Lu ma bëgg wax dama koy wax. Day des kay ma wax après nga rey ma wala nga wax après nga mer, mais dama koy wax. Mais actualité bi, Pape waxu ci Ousmane Sonko, ñun waxuñu ci Ousmane Sonko. Ñun wala Pape sax moo doon wax ba mu demee Gambie la ko benn xaritam daa di yëgal ni ko borom bakkan bi dinañ ko jàpp. Kan moo nekk borom bakkan? Mooy Njaga. Ku xool Njaga Sekk xam ne bakkan bu rëy la yor. Foofu la doon waxee. Mais nag yaa ngi mélangé di naan Njaga Sekk buñ ko jàppee dinañ jàqaale borom bakkan bi. Borom bakkan bi mooy Mbay Prodac, Mbay leneen. Da ngeen di ñeme nit ki booy wax dara Bul kii, da ngay ñeme, da ngay jaar si tur bi. Da ngay ne maanaam nee na dinañ jàpp xaritam doomu ndeyam Ousmane Sonko, nga jaar si tur bi. Mais xaritam doomu ndeyam Mbay Prodac, Mbay leneen, xam nga buñ la ne Mbay Prodac, buñ la woowee police nga ne Mbay Prodac laa wax. Nit da ngay ñeme, loo ñemewut wax nag bul si jéem a wax. Looluy dëgg. Gën leen si lu ngeen ne, gën leen si lu ngeen Waaw.
Xam nga lu xew? Man vidéo bi suma benn jigéen moo ma ko yónnee, mu ne ma: "Pape Mbaye, yow ñun dañ la bëgg." Sénégalaise la, nekk fii ci Amérique. Mu ne ma: "Yow ñun dañ la bëgg, ngay suñu ji xarit di suñu càmmiñ, loo jaay ñu jënd ko, bu ñu amee programme woola ngay suñu lépp, waaye diw ñun dañ koo bëgg. Su ma sañoon waroo woon a sax tudd ko ci live fi." Ma ne ko: "Ku ko tudd ci live fi?" Mu ne ma: "Déglul vidéo bi, Tange Tandian wax ne yow yaa ne comme que jàpp nañ diw, dinañ jàppi diw ndax mooy moroomi diw." Ma tëgg sama gémmiñ gi, ma déglu vidéo bi, ma ne Tange Tandian comprendre na bu baax li may wax, waaye day manipuler, day manipuler. Tange Tandian xam na ni benn borom bakke na am te mooy ki ñu jàpp, waaye Tange dafa jël sama parole yi ëlbati ko. Man kenn du ëlbati sama parole. Tange a ëlbati sama parole pour am ku muy defanteel ak ku mu bëgg a yàq, ku mu bëgg a tuumaal, comme ni ko Kaliphone wax. Man su ma amoon lu may wax, damay taxaw wax ko carrément, waaye man du ma fekk baayu jàmbur, du ma fekk koo xam ne xamaluma ko dara, ma naan ko góor jigéen la wala yaa def nangam ak nangam. Ndax man mii sax may def ay affaire jigéen ak manière ko def lu ne, ku ma ne góor jigéen daf damay defanteeg yow. Kon du ma taxaw di xas koo xam ne nii kilifa la, nit ñi dañ koo fonk, respecté ko. Man li ma wax dafa leer. Dañoo toog, Kaliphone moo ma woon ne ma: "Mbaaya." Ma ne ko: "Ah." Mu ne ma: "Xanaa yëgoo li xew?" Ma ne ko: "Yëg naa day, Sénégal am na kuñ fa jàpp." Mu wax, ma ne ko: "Man day Pape Mbaye, ba ma nekkee Gàmbi, amoon na koo xam ne ñëw na ba ci man toog ñuy waxtaan, fekk moom dafa daw jóge Sénégal parce que ñi ñaa ngay ñu ngay jàpp góor jigéen ya ca Sénégal, mu jóge fa ñëw Gàmbi. Ba mu ñëwee Gàmbi, ma wàcc ci hôtel bi di dox, seen leen ñu toog, ñu nuyu ma, ma ñëw nuyu leen, ñëw ñu toog di waxtaan, ñu am ku ñu tudd muy kii ñu jàpp tey, wax ci moom wax yoo xam ne nii man duma ko ŋaaŋ parce que xaw ma ko, musuma ko gis, xamante wuñu. Moom xëy na xam na ma, waaye man xaw ma ko. Mais tey bu ñu ko jàppee, wax yañ ma waxoon ca moom ca Gàmbi moo ñëwaat ci sama bopp bi, moo tax ma ñëw ne leen bàyyi leen kaa bii ngeen teg ko ci suuf parce que ay du yem ci boppi boroom. Te man damaa bëgg a jaay sama parfum yi, bëgg sénégalais yi recevoir seen parfum yi, bëgg nit ñi tabaski ci jàmm. Fii laa yem. Yow nag yaa taxaw ne Pape Mbaye nee na borom bakken bi dañ ko war a jàpp, te kii ñu téye benn xaritam la yor, xaritu benn bakkanam. Kooku yow booy wax ak xaritam da ngay taxaw am fit comme ni nga taxawee ne Pape Mbaye ma ca Amérique. Yaa ngi may tooñ. Yow boo ne woon Pape Mbaye sax ñu ne Pape Mbaye mbër, Pape Mbaye simbkat, Pape Mbaye bongoman, Pape Mbaye tëggkat sabar, ñaata Pape Mbaye, Pape Mbaye maçon, Pape Mbaye mécanicien, Pape Mbaye seeraas, Pape Mbaye soudeur, Pape Mbaye menuisier arminian. Waaye yow Pape Mbaye ma ca Amérique, Amérique de benn Pape Mbaye fi ne. Nga ni lañ ko wax ca Gambie ne ko nee nañ dinañ jàpp si mbay Prodac ak mbay kuy mbay Prodac ak sax bu ma dugal. Taas yaa ngi may tooñ, taas yaa ngi may serse, te taas bala may defante yow dinaa dem ba Mali ñu ñaas ma ñaasu bambara yi ñu la ñaas. Bu dee dag may jaay rëy ñaas, dinañ ma ñaas ñaas sama kanam gi rëdd ko. Du ma ñaasoo Mali, Soudan laay dem ñu ñaas ma, dindi samay ñeenti bëñ ci kaw, dindi ñeenti bëñ ci suuf. Bàyyi ma taas, génnal ci samay affaire, bul ma dugal, bul ma tooñ. Boo jotee mbay Prodac xeex leen te génn ma ci. Keroog ba ñu loo xew Ouzin Keita dama ci maandu, waxuma. Yow li tax ne wallaay fa Kaliphone, waaye loo ma tuddee yow? Xanaa da nga bëgg ñu yónnee ma mandat d'arrêt international ak ni dëkk bi yëngoo nii, réew mi yëngu nii. Taas yaa ngi may tooñ de. Baax na, duma nangu sax nga yëngal suma xol bi. Léegi ma ñëwaat Kaliphone fi ma nekkoon. Wala da nga bëgg ma
Ñëwal ci maire bi parce que balaa doguma la, maire bi si boppam, xaaral sëñ Pape. Xaaral.
Kon demal ci maire bi, ma naan ndox. Ndax taas yéegal na sama tension bi, ma màcc suukar ñëwaat.
Léegi maire bi dina ñëwaat léegi parce que werante xuuxaan tekki tubéy. Xaaral, xaaral ma def nii ngeen mun ko gis bu mag. Waa ji ba mu fi duggee sànq Dafa ne kër bi ca Waalo moom moo ko may maire bi. Maire bi nee na naka nga mën a mayee kër koo xam ne kayit bi su turam la nekk. Yónnee na ma, mu ngi nii, attestation: je soussigné Malick Diop, numéro carte d'identité 55, chef de village